Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Ginnaaw bi ñu sant sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan, di leen nuyu ak fu ñu mën di nekk, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, waaye di ñaanal suñu kilifa Cheikh Mamadou Mountakha, suñu Borom yàggal ko fi lool te ànd te may ko ak wér, ba li mu yéene liggéey sëñ bi lépp rek mu def ko na mu ko bëggee, barkeb sëñ bi, te ànd ko mboolem mbokki taalibe yépp ak fu ñu mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Tey jii nag dañu indi lu am solo loo xamante ne jamono daf koo dëggal ci waxi sëriñ bi, te moom mbiram noonu la mel, mbiram noonu la mel, mooy jamono bu nekk, waxtu bu nekk da ngay gis ne mbir dana xaw ñëpp di ci yéemu, waaye fekk na waxoon na ko ay at yu baree baree bari ci ginnaaw muy doog a xew. Loolu mooy innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Loolu mooy mbir sëñ bi daf ciy feeñ saa su nekk, jamono bu nekk, waxtu bu nekk. Tey jii dañoo gis ak li nga xam ne moo xew muy feebar bii ñuy tuddee coronavirus. Sëñ bi waxoon wax ju am solo yoo xam ne boo ko méngalee ak tey day mel ni tey jii moo taxoon sëriñ bi di wax, muy wax ju am solo joo xamante ne mat naa yéeme sëriñ bi, kéemtaan mënta weesu la. Te itam muy wax joo xam ne boo ko xoolee da nga xam ne lii làmb daj la, xool gis, déglu dégg. Wax jooju dinañ ko bind leeral ko mbokk yi. Bismillah. Da ngay xool bayit wi ni ko sëriñ bi waxe: iza durru, iza durru, iza durru amma nnaasu, amma nnaasa turran kufiituhu. Lii rek bu fekkoon ne ci la wax ji yem, yaakaar naa ne mat na sëkk. Ida durru, sëñ daf ne lor, ida durru mooy ndeem lor, amma matale na annaasa nit ñi, nit ñi turan mboole seen, ku fiitu ko fegaleef ma ko, sunu Borom subhanahu wa taala moom ma koy fegal. Waaye kañ la ma koy fegal? Mooy saa soo xamante ne matale na nit ñi ñëpp ñoo ngi jàmbat lor, boobaa la ma sunu Borom bi fegal lor. Bu fekkoon ne lii rek mooy bay bi, maanaa wax ji dafa mat sëkk ci leeral kennam ak kéemtaan gi ko sunu Borom def ci jamono. Waaye bay bi yemul fi, daf caa teg na wayan xel, wayan xu, wayan xu li xayri. Wayan xu mooy dina jublu. Lan mooy jublu? Lii mooy jublu, mooy alhawla. Wayan xu dina jublu alhawla, tiitaange. Fan lay jublu? Mu ne li xayri, jëm ci ku dul man. Waaye nag tiitaange moom bu ñu nee alhawl mooy mufrad la, waaye ahwaal mooy jamono. Lor ju mu mënti doon ci mboolem, wala boog tiitaange ju mu mënti doon ci mboolem tiitaange bi, tiitaange ju mu mënti doon ci mboolem tiitaange dina jublu ci keneen ku dul man. Sëriñ bi nag loolu bu ñu ko gisatul ci zaahir, waa këram mooy ñi nga xam ne ñoo ko yaakaar di ay murid, loolu wax jooju feeñ ci ñoom bu baax a baax ci waxtu yi nga xamante ne ñu baree ngi daw di làqatu, di bañ a daje, di tere lu baree bare. Waaye ñoom jëfe ndigal ci ndigalul seen kilifa jaral na leen lu lekk lu nekk. Te saa suñ defee ndigal lañ leen digal, dara du leen ci fekk ci luy niru lor mbaa xeet lor. Loolu nag la ko waral mooy ndigal laa darara ma'al ism, ndigal du ànd ak lor. Loolu sëriñ moo ko waxoon. Digal ñu itam ne laa taf'alu shay'an bi ghayri ism fal ismu shartun fi qabuli sha'n. Waaye lii wax la ju leer leer yoo xamante ne moom no comment. Lii boo ko xoolee day leer naññ ci yow, day leer naññ ci yow. Ida durru amma nnaasa turran kufiituhu wa yanxu li gayri lhawla fi kulli ahwaal.
Lii wax la ju leer nañ yoo xamante ne mënees na ci yéeme sëriñ bu wér-wér. Loolu mooy mbiram yépp nii la demee. Tey jii itam Sëriñ Moustapha Salih xafidahullah wa raa da koy wax ne sëriñ bi dafa mbiram mépp dafa mel ne rek ay sor yu mu rab ba noppi ci denc, bis bu jot nag ak sor ba muy génn. Waaye ca jamono jam koy wax daf ne tey jii de ku ne xam na ne sor ba mu génn tey jii tàllal ko mooy wahab li al ilm saxiixa wal amal as-saalix alladi yukammilu al amal, mooy jamono ji nga xam ne sunu jàmbaar ja Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu anhu moo ngi fi woon. Waaye tey jii ku taxaw wax ne mun na ale bi ulumin wa amal bil muntaqa wala yukammilil amal, nit mën na wax ne tey jii sor wala sëñ bi génn. Waaye nag mbiram moo demee nii, sunu borom saa su nekk day feeñal kiimaan ci moom. As-sayxu Ahmadu ni'matun awlaaha hadihi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha, loolu la Seex Sidi waxoon. Sëñ bi xéewal la gu sunu borom baax ñu def yépp. Waaw, innama sayxu ayatun min al ayat, loolu it waxoon na mooy kéemtaan la ci kéemtaan yi. Loolu nag yaakaar naa war naa leer ci bopp ku nekk, ku ko xool ci mboolem fànn yi da nga koy gis, moo xam ci mbindam la, moo xam ci njabootam la, moo xam ci ay dëkkam la, moo xam lu mu mën ci doon rek, loo ci xool da ngay gis ne sunu borom ber na ko ber goo xam ne moom rek la. Loolu lañu indoon tey muy lu am solo loo xam ne mat naa jàngat, mat na it yéeme sëriñ bu wér a wér. Di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xam ne yéen doon topp seen bi di Nataal TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen di gën di abonné ci seen bi nga xamante ne seen njëriñ rek ci la ñuy wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.